Lii ma la wax nag, Ousmane Sonko 2029 day nekk président, ci seet laa ko teg te loolu mooy am.
2029.
Incha Allah.
Bassirou Diomaye Faye kiiraay ak doole ji mu àndal. Mouvement de soutien nekk yow xanaa balaa Sonko nekk président bokk.
Man sama mbër laa xam.
Waaw, sama mbër bu bokkul ci élection.
Déedéet, sama mbër moom maa ko ngemb te ku ma ko li ma ko ngemb mooy kurus. Suñ kurus yi moom sëñ bi ñoo ko moom. Allahuma yi ñoo moom suñ sijaada, ñoo moom suñ kurus.
Waaye léegi sama. Jërëjëf mbokk internet yi, bu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, del sot ak yéen ci beneen jotaay xam-xam. Ki may dalal tey xam ngeen ko, Cheikh Amadou Diop Kokki ak i ndaam taalibe Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké al xalifatul awwal, waaye nag un fidèle serviteur de Pastef et de Ousmane Sonko. Danañu ko waxtaanee diggante Ada Fass ak Balla Gaye 2. Sëñ maa ngi wax ak moom léegi, mu naan Balla Gaye 2 gaynde gaynde gu màgget. Xaw ma nag ci supporter la ko teg wala ci xam-xam. Mbiri Ousmane Sonko nag ci militantisme nga ko teg, ñëpp a ngi koy wax, Sénégal gi yëpp ne militant nga waxe woo baatin bakkan nga waxe. Sama Diop Kokki, nuyu naa la.
Ok buur, maa ngi leen di siyaar, di siyaar mbokk yi ni suivre ci biir Promédia, di ndokkeel ñëpp, di wax ne nag ci programme Ousmane Sonko moom dama bëgg rek ñu bàyyi ci, ndax man 100% Pastef la.
Kon kay bakkan ngay waxe.
Non, waxewuma bakkan. Ousmane Sonko ba ma dalee wax ak moom ci léegi, lem gàtt lem gàtt gàtt léegi ma def 4 at.
Waaw, man fekke naa ko.
Waaw, tey lu ma la ci ba sox loolu mooy am. Bañ ko tëjee kaso daf laa jógee tëj, dama ne dañ koy tëj. Ci seet laa ko tegoon. Bañ ko tëjee, dama ne Ousmane Sonko day génn kaso, du dee ci kaso bi. Génn na wala génn?
Génn.
Ci seet laa ko teg. Lii ma la wax nag, Ousmane Sonko 2029 day nekk président, ci seet laa ko teg te loolu mooy am.
2029.
Incha Allah.
Bassirou Diomaye Faye kiiraay ak doole ji mu àndal. Mouvement de soutien nekk yow xanaa balaa Sonko nekk président bokk.
Man sama mbër laa xam.
Waaw, sama mbër bu bokkul ci élection.
Déedéet, sama mbër moom maa ko ngemb te ku ma ko li ma ko ngemb mooy kurus. Suñ kurus yi moom sëñ bi ñoo ko moom. Allahuma yi ñoo moom suñ sijaada, ñoo moom suñ kurus.
Waaye léegi sama Diop Kokki, balaa nga naan day nekk président xanaa mu bokk. Yow jàpp nga ni Sonko dina bokk?
Nan dem, loolu ñu ngi suñ kanam, image yaa ngi fi, caméra yaa ngi fi, yaa ngi may xool, ñoo bokk lépp. Xoolal lii ma la wax.
Sonko day.
Day bokk te day gagné 2029. Ci ñu ngi ko xam sax, mais élection yi ko jiite nii yëpp Sonko koy gagné.
Local yi ñu jëm.
Local yi moo koy gagné, mooy gagné législative
Kiiraay du gagné.
yi. Moo koy gagné de. L'essentiel sama mbër daal moom mooy gagné lépp.
Waaye li ma xool sànq Balla Gaye bu benn dama gaynde gu màggat la.
Waaw, dooleem jeex na, gàllaajam jeex na. Mbër boo demee ba sa doole jeex, sa gàllaaj jeex, na ngay moytandiku. Néew moom mooy daan, mooy néew mooy daan de. Waaye dama ne la na moytandiku te gën a sàmmaat boppam. Am na combat yoo xam si ne même bu ko ci xaalis dugalee du avantage am.
Xale bi ko ngeen.
Ah, xaw ma ndax moo ko nga ëpp ngeen am waaye moo gën a tàng deret de.
Kokki waxi technique ngay wax wala waxi
Waaw, du waxi technique, nañ dem ci suñ garab yeeg suñ seet yi sëñ bi. Loolu ma la wax noonu moom.
Mais nag Kokki war a wax Balla Gaye de gaynde gu màgget.
Non, waxuma gaynde gu màgget de. Néew ma la gaynde gu màgget la. Dama ne la gàllaajam màgget na, ngembam màgget na, dooleem néew na. Kii nga xam si ne moom lay songanteel, bu gëmee boppam mën na ko daal.
Un point un trait.
Un point un trait.
Ah waaye bu daa kenn Kokki man lii waaye Kokki.
Mburakem Kokki bala ma cee wax tey.
Mais Kokki da ngay invité yeneen leen di bees.
Waaw, déedéet, reen yu bees yee.
Yeneen bokk lool ci affaire yi de.
Reen yee waxaguma ci, reen yee moom la ko tax a jóg. Waxaguma ci.
Mais ren yi moom fa la ñooy def bës moom.
Reen yi moom maanaam.
Ñoo téye dëkk bi.
Bi ñu ko génneeg léegi, est-ce que xam nga ne joxagul naa ci 52 traitements.
Ku ne jël ñett sax.
Waaw, te reen yi maanaam li ma ci dal mooy daa bëriwut.
Ah, Kokki bu leen bëriwul di nga wut pexe de.
Danaa wut pexe kay, ndax nit ñi songandoo nañ ma.
Di nga wut pexe de.
Te reen yi faaw ñu wax leen li ko tax a jóg. Reen bi, jëmmi reen bi amul Sénégal.
Yooyu amul fii.
Ndax bu amul Sénégal yow bis maam ko de.
Moom maa ngi def ay reen yi Dakar la.
De reen Dakar, yow reen Dakar la, dégg nga. Reen yi képp koo xam si ne da ngaa am ndoxu siti, ndoxu siti dafa am, toppum siti am, jàngoroy Kajoor am, waaye ñoom kuli am, ñoom ñëpp seen day siti la.
Waaw.
Ñoom ñëpp sitee leen jur. Reen yi nag dafa am lu muy def ci nit ki. Boo jëfandikoo benn reen bii, nga raxas ba mu set, def ci sa benn 5 litres. Saa boo maree naanal, def ko ndoxum naan wexut.
Weexul naqariwul.
Doo naan di gaññi, doo naan maanaam muy teg sa estomac.
Non, weexul naqariwul.
Doo naan du la indil benn problème. Tey li ci gën a neex mooy Jàngoro ji muy génne ci yow da nga koy saw di jàkkaarloo.
Di ko gis Nii jëxërën.
Waaw.
Waaw, man mosoon naa ko.
Waaw, jàngoro ji muy génne ci yow da nga koy singuwaay nii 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 nii, jàkkaarloo lii mu wóor la yow ci li la génn. Yi mën a faj nag laa la bëgg leeral. La ca jiitu mooy lii nga xam ne si ne maanaam mooy ndoxu siti boo xam si ne dafa jaxasoog sa deret, dem ba dugg sa yax di ko fënaxal, jàpp say articulation.
Oom yu métti.
Oom yi metti, maanaam mu xar say tànk nga ngay gas-gas yi, nga dem ba sa naq bi nga ci yëg aw métti boo xam si ne da lay wóor na ngelaw la. Jàpp sa hémorroïde, garab yi daf koy dindi ba mu set wicc wicc ci lu matul 20 fan.
Di xonqal ay bët, ngay tox yi muy xasal.
Ngay toxoñu, mu jàpp sa karaw gii di ko xoos.
Di ko xoos.
Ba muy damm.
Damm say wey.
Maanaam sa ndaal bopp lii def karaas. Garab gii daf koy dindi ba mu set wicc.
Lu tax bërki dem nga ni boole nga jigéen juy taxaw?
Kay.
Jar naa leeral.
Ndax jigéen ñuy taxaw ñaar rek moo ko waral, te garab gi bu fekkente ne da nga am ngelaw rab lu bon loolu nga xam si ne dafay taaj sa biir, bu sa borom kër sëyee ak yow mu yàq ko, garab gi maanaam dafay dindi lool ba mu set ci yow.
Kii dafa médical bu nag mystique.
Mystique, waaw. Du garab goo xam si ne n'importe quel garab la, garab gi doo dox ba gis ko.
Waaw, man de xulli naa ko fenn.
La cay tollantiku mooy garab la goo xam ne képp koo xam ne si ne da nga koo jëfandikoo, la muy def ci yow mooy yaa koy gis sa bopp. Gone mën na koo jëfandikoo, mag mën na koo jëfandikoo. Ndoxu siti itam moom fu mu ko fekk moom doo jeexal ñaari sax, doo ko jeexal di dese ndox, di doo doxam dese ndox si.
Waaye boobu rek teewul da koy
bi da kay kon ne parce que lim lay jëriñ mooy maanaam lal ba moom da nga koy man bu baax a baax. Da nga doo gaaw a daanu. Doo gaaw a daanu problème mu pomo yii.
Gaaw a nooy, gaaw a sonn.
Gaaw a Du fat, da koy dindi ba mu ci yow ba mu set wicc. Dënn buy tàng da koy dindi ci yow ba mu set wicc. Li ko dalee fii maanaam ba jëm suuf, lu mu fi fekk ci lu ko bokkul da nga koy singuwaay ba mu set wicc.
Amul benn effet secondaire.
Amul benn effet secondaire. Tey garab la goo xam ne si ne garabu cosaan la, du tey, démb la.
Traitement mooy ñeenti.
Waaw, mooy kaat yi.
Lu muy jar?
Nañ bàyyi noonu, ku woote dinaa la wax traitement bi jar.
Ah, kooku bu njëkk da nga naan wax li
Waaw, léegi nag fi mu doon damay maye moo tax. Bu njëkk dama naan jaay.
Lii sañ nga ko maye.
Laay daanaka li ma koy joxe maye la.
Li nga fiy jógee di dem ba ci àllu Casamance bi, àllu Gambie bi, lii sañ nga ko maye.
Di Guinée la sax de, du Casamance, du Gambie de.
Lii sañ nga ko maye.
Garab gi Guinée lay jóge.
Lii sañ nga ko maye kooku.
Ah, daanaka de. Dama ci liggéeyal Yàlla, xam-xam bii boroom daf daan liggéeyal Yàlla. Est-ce que xam nga sama waajur nit daana ñëw taxaw.
Mënut a Mati Jóob.
Mënut am doom. Mu ñaanal ko. Dama ne la man bari na ay xalif général yoo xam se ne sama baay moo leen samp. Te ci përu kurus ak ñaan ak bant ak reen ak xas ci lay defee lépp. Léegi nag dafa am loo xam ni damaa sant Yàlla ci man bi ma doonee ab sëriñ, doon doomu Ibrahima Diop, dëkk Touba Darou Khoudoss. Yàlla def maanaam li ma yor ma moomal ko sama bopp. Man jànguma leneen lu dul xam-xam. 20 at ak nangam yi jëfandikoo fi leneen lu dul xam-xam. Ci xam-xam laa juddoo. Xam-xam bii bu fekkente ne xam-xamu asraar la, muy diggante përu kurus ak biddiw. Yàlla def na ne lu mu gàtt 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 ñun li nga xam si ne moo ne suñu ëttu ñun dox na 100 at ak nangam.
Ci bidéo përu kurus.
Waaw, përu kurus. Ndax sunu maam moo ko yoroon daan ko doxal. Sunu baay yor na ko 86 ans la ci dund. Man bi ma koy jox 2006 ak léegi du benn bis.
20 ans.
Ba ma ci jox ndigal bokkut ak ma ko jëfandikoo. Maanaam man 97 la ma ci jox ndigal, maanaam jox ma turu Yàlla may liggéey ba am rawaan am xuddaam. Téere yi ma war a jàng ci xam-xamu asraar yëpp ma dem jàng.
Man a seet loolu.
Waaw, bu dee seet moom ku ma ko defal ci àdduna moom doone ma lii moom dama ko laam laam. Yàlla ma ci dimbali. Waaye nag seet da nga xam ne dama cee am ñaari façon. Seetu biddiw ni may taalixee sa biddiw, maanaam def ci rapport xam biddiw ba la ca nekk, lan li sa mbiru bopp, lan moo ko gàllankoor, ban gàllankoor, ban xeetu rawaan nga am, ban tabixa nga am, ban couleur nga am. Loolu bokkiwut ak li nga xam ne kasfu la, xam ne rawaan moo may wax ma wax la.
Mu rawaan lay téye.
Waaw, te loolu dama ko tër bu yow ba am rawaan. Waaw, bokkul bokkiwut nag maanaam tey jii maanaam biddiw moom dafa communiquer ci nit ki ba nga xam ne da nga naan lii moom yoxis bi la, ndax lim lay wax da nga naan est-ce que kii bokkut ak man. Léegi rek seetal naa koo xam si dana ma yow li ma jaaxal man niiw ma la nangam lay seetal. Dama ne rek seetal ma, man ko yow yaa ma jox sa tur, jox ma sa tur ne jox ma sa date de naissance, li nekk ci yow lépp laa lay tiri.
Neex na.
Man rek maa fi seetkat boo xam se ne su ma la seetee audio yi ma la yónnee lu mu gàtt gàtt dana mat 20 audio nangam, 21 audio jëm kaw dama la koy seetal.
Doo bàyyi dara.
Waaw, du ma bàyyi dara, du ma bàyyi sa tabia, du ma bàyyi bis bi, du ma bàyyi rawaat bi, du ma bàyyi xuddaam bi, du ma bàyyi lépp loo xam ne si ne maanaam mbir la moo xam si ne mu nekk ci yow muy rawaan Wala mu doon cat, wala mu doon liggéey bu la def, wala mu doon gàllankoor, wala yàqu-yàqu bu mu mën a doon, dama naan ne sa mbirum bopp lii ak lii moo ci nekk.
Te doo ko miin de.
Du tey du ma la ko defal ba pare ngay laam-laamee ne seetal naa la. Nii ma mën a seetal nit ki ci bépp mbir, noonu laa amee solution ci bépp mbir.
Ndax xam-xam baa ngi fi.
Waaw, ndax li ko waral mooy xam-xam moom xaw ma bokk ci. Xam-xam xaw ma bokk ci. Soo xamee xam nga, boo xamul man nag dama ne la xam-xam man kenn du ko suufeel sama kanam.
Kooku reen yi, reen
Reen yi du ma ci wax tey. Ah, dafa bari garab yu fi daje. Rek tey ci kàttan gi laay waxal.
Muraakem Kokki.
Muraakem Kokki bi.
Borom sax neex, dëgër, baax, wóor.
Donc kàttan, waaw, garabu kàttan la goo xam ni.
Man de maq, maanaam man moom maq muñ, man moom maq muñ laa ko tudd.
Waaw, mëq muñ.
Maq muñ.
Waaw, mëq muñ la. Ndax tax mëq muñ la mooy ñaare da nga daan jox garabu kàttan.
Koy naan di gañ.
Soo ko naanee benn mu la wextanoo rek, dana tax yow dootoo mën a gérer li nga war.
Sa fit wi naan tës.
Waaw, léegi bu indi la benn pression boo xam ne faaw da nga sëy.
Gis naa ci garab yoo xam day metti ci
Waaw, sa bu maanaam sa bopp bi lay jàpp, xaw ma sa bët yi. Léegi nag garab gi daa bokkul ak loolu. Garab gi dama ne la ku mën a doon, mi ngi mel ne yow nga soxla xiif dem mbokk muuraake.
Waaw, ma xamoon.
Jàlleeg ndox. Da nga am sa biir bu fees, sa aajo faju.
Waaw.
Kii muuraake bi noonu la demee. Léegi bu fekkente ne maanaam da nga ko war a jëfandikoo dans 30 minutes nga war a soxla soxna si.
Nga war a xeex.
Maqal benn kuddu naan. Boo tuddee ci ëtt bi, maanaam jëmmi garab bi moo lay soññ na la jógal ñu tëdd.
Yàlla boo def caay yu wante.
ndax Ndax sa kii moom du wàcc.
Ne day mel ni weñ.
Waaw, du wàcc. La cay tollantiku itam moo di su fekkente ne da nga ko jëfandikoo, kii ngay séqal, Yàlla dana def ci yow ñaari bànneex. Moom dina yëg bànneex bu baax a baax. Même jigéen ñi dafa am jigéen ñoo xam du ñu yëg bànneex.
Kon bànneex bi du ci dëgëraay bi doom.
Déedéet, daf lay jox envie nga mën a sëy. Guddi gi mën nga def ñett, mën nga sëy ñetti yoon.
Kon neex-neex boobu ci këf ci lay
Neex-neex bi ci yëf yi lay bàyyeekoo. Nga xam si ne yow maanaam ku jigéen ki moom du doyal bànneex bi nga koy jox, waaye yow mi koy jox bànneex da ngay am envie sëy. Mën ngaa sëy nii nii nii, toog benn laps temps nga sëyaat.
Doo ko tey.
Déedéet.
Mu naan képp Kokki.
Mu naan képp Kokki la. Kii moom 100% degré la.
Waaw, moom.
Dama cee ñeme ndax dama ko jox ay kilifa. Ñu demandé ci, demandé ci, demandé ci waat. Am ñoo xam si ne jël nañ ci 30 paquets.
Teg.
Teg. Nga xam ne yow ñoom 30 paquets yooyu, man gëm naa ne 30 paquets yooyu noonu ñoom danañ ci joxaat ñeneen ndax xam nañ garab gi. Garab gi du la sonal. La ca tollanti kii ak kii ñoo ànd.
Ah, mooy li ma doon laaj.
Waaw. Lii benn pommade la boo xam ne ñi nga xam ne ñoo am nerf sciatique.
Waaw, tànk yu ruux ak.
Nerf sciatique nag maanaam benn sidit la. Fi mu doon nii nerf sciatique ñu bari ñoo jàpp na yàq la, waaye sidit la.
Sidit la.
Sidit la bu jàpp ci yamar kii.
Yàq yamar kii.
Waaw. Jaate ree ba. Laal pooj bi.
Waaw, moo tax ñaare bu la jàppee.
Waaw.
Fi lay mel ni courant bu
Waaw, léegi nag boo nee nerf sciatique, xamal na fa ngay daanu mooy arthrose.
Waaw.
Mooy yeel yoo xam ne si ne ndox moo fa nekkoon daa deñ.
Daa dañ wala baaxatul.
Waaw, baaxatul ba yax yi di laalante. Maanaam pommade bii ak reen yi mooy traitement bi. Ku mu dal woo ma, ma leeral la.
Dafay ne nerf sciatique.
Ñett yi rek ma benn, ñaar, ñett ak pommade bi. Une semaine nga dox saison.
Ak noonu neex ma.
Billahi wallahi wa taala, une semaine, barke Serigne Touba, nga jóg dem dox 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 ji say soxla. Barke Serigne Touba, billahi wallahi wa taala, une semaine nga dem dox say soxla. Taxawaay yaa nga noonu suñu am bu jóg Kokki. Taxawaayu seet yeeg. Reen yi moom kii moom mi ngi fi.
Non, gars yi dafa ñu xam.
Kii moom mi ngi fi te buur fi mu doon nii, maanaam luy faj doomu aadama dama cee bëgg a focus. Fi mu doon nii nàkk ya.
Nàkkee mel suñu nàkkee ñu boole góor ya.
Waaw, nàkk yooyu ñi ngay boole meew.
Waaw.
Seddu ko fekk leen ni.
Fekk altine nàkk yi ñëwaat.
Waaw, nàkk ya ba barab ba mu jógee moom départ na fa tey ci ngoon, du bitim réew nag.
Nàkk yooyu ak garaaw.
Waaw, nàkk ya man bari nañu bare bari ñoo xam ne si ne maanaam dañ maa laaj nàkk yi, man leen nàkk yi de jamono
Mais seen jokko nàkk yi gëj koo am ëpp na.
Ëpp ndee man nàkk yi, problème bi mooy nàkk yi fa muy jóge sori na.
Est-ce que ëppul ak?
Niger lay jógee.
Niger.
Waaw, nàkk yi jógewul Sénégal, ku dëkk Sénégal yi defaru ko. Nàkk yi Niger lay jógee. Ba pare nàkk yi dafa am benn programme bu ci am boo xam ne Tey boo ko jëfandikoo, benn bépp feebar bu fekkoon ci yow, da nga koy dem àll.
Maa xam nàkk yi kay, dama ne man sama loxo bi la jàpp.
Dégg nga, ma woo bépp feebar.
Kon nag la gaay xaar nàkk yi.
Incha Allah taala, lënd ak jàmm danañ ko andi bu neex Yàlla.
Jërëjëf, amoon ko kontaan nañu.